Au finish gars yi, Moustapha géntam gi mujjee naa nekk dëgg ginnaaw bi mu géntee ëmbal kii di Coro, waaye tamit mu daal di sàcc passeport bi nga xam ne waroon na koo tukkee. Finalement nag noonu la affaire yi mujjee demee. Li dal Moustapha nii nag, ku mu dalul rek xamoo ko, muy nag feebaru bëgg tukki. Bu la dalee li feek tukki woo rek doo am jàmm. Fi mu nekk nii nag Moustapha amul jàmm, amul salaam. Li mu bëggoon sax, li doonoon yéene mooy taal kër baayam ngir naqar wi nga xam ne nag Coro def na ko ko. Coro nag ki ko jàppale ba mën a def loolu du kenn ku dul Ndaak. Ndaak nag moom moment bi kenn mënu koo layal, parce que nag problème bu mu dugg ba génn ci rek dugg ci beneen problème. Loolu nag bokk na ci sax li gën a déranger Souleymane ci moom, parce que Ndaak bu ñu seetloo heure bu nekk rek daf ñuy gën a won ni Ndaak mi réglé wul, yamul benn yoon fuñ ko yamloo. Moustapha nag fi mu nekk nii yaakaar bi mu amoon ci tukki yépp daal dinay tas, parce que passeport bi mu waroon a tukkee Coro taal na ko, parce que Coro kat dafa commencé woon di am ay doute ci Moustapha, bu fekkee tukki na daf koy fàtte carrément. Te affaire yi tamit noonu la naroon a demee, parce que Moustapha wax na devant tout le monde ni moom mosul bëgg ku doon utiliser rek. Utilisation boobu nag ci la jaaree ba ëmbal. Bi mu xamee loolu ci la commencé am ay doute ci Moustapha, est-ce que bu demee mbaadu ko abandonné, ba tax nag mu daal di jël passeport am taal ko ngir Moustapha bañ a génn dëkk bi. Nag fi mu nekk nii li muy dund metti na lool, parce que nag mbëggeel gu foor a foor la am ci kii di Moustapha, te Moustapha faalewu ko, mais nag ki ko tooñ mooy baayam. Baayam bi di Isaaxa nag feebal gu mu feebal, xam naa ne nag loolu mooy li ko comme doomam bi di Góora di wax rek, loo doon dafay dëgër. Kon bu ñu seetloo bu baax a baax, Góora ni mu mel lépp ci baayam la ko jëlee, jéggaanewul fenn lenn. Baayam moo njëkk a feebal ci kanamu doomam bii di Coro. Moo tax lu ko dal rek baax na, parce que nag même bu fekkonte ne bii ki muy yàkkataan du Coro doomam tamit doomu jàmbur la. Kon nag mag mu toll ni moom warul woon a yàkkataan benn xale bu jigéen ba muy lekk ci moom plus de 700 000. Te bu ñu déggee kàdduy mère bi bu baax a baax, dafa mel ni Isaaxa daawul joxe dërëm ci biir kër gi. Lépp nag mère bi moo ko daan gérer, ba ci jàngu doomam bi sax mère bi moo ko daan gérer. Ndax ngay amee responsabilité yu toll noonu nag di génn ci mbedd mi di jox ay xale yu jigéen xaalis bu takkoo noonu? En tout cas père Isaaxa li ko dal moom moo ko teg boppam. Coro defu ko dara, parce que imaginel rek bu fekkonte ne bi xale bu jigéen boobu muy yàkkataan nekkul Coro, kon mën naa dem ci mbedd mi taxawaalu fa ba def fa lu ne weng te kenn du ci xam dara. En tout cas man yéene naa ko ko, loolu baax na ci moom. Bu fekkee yéene nga ko ko, bindal wii ci commentaire yi.